Naa la bu baax Awa, également di nuyu Maam Góor Assane, sunu mbokk chroniqueur yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, waaye itam di beral nuyoo sunu mbokku invité yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci plateau bi, waaye itam di nuyu mbokku internet yi nga xam ne aussi ñoom ñoo ñuy faral di teewlu ci heure bi.
Voilà, tey internet bi war naa xumb ndax ñu ngi ci tournant bu mujj bi ci campagne bi.
Awa, tey jii li ci am ci information ci internet bi, xanaa rek dañuy daal di jël rek ba fu sunu waxtu mën a yem, waaye itam mënuñoo daanaka jël lépp. Bokk na ci ki nga xam ne nii moom moo di Serigne Mbacké Ndiaye, ci ginnaaw janoo bi nga xam ne doon na ko def ak ay taskatu xibaar, di yëkkati nag ay kàddu jëmee ci li nga xam ne ni moom moo di rek élection yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal niki dimanche, di élection législative yi. Moom nag la mu wax, moom mi nga xam ne moom moo di Serigne Mbacké Ndiaye, ginnaaw ay kàddoom dafa daal di rek xamle ne yile élection daal nañu koy préparer, après dinañ ci ñëw. Waaye itam dafa rek daal di yàq mbelengaan ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, comme na mu koy faral di defee saa su ne. La ca topp tam bokk na ci sax nag ki nga xam ne ni moom moo di wàllum force spéciale yi, daal dinay addu jëmale ci ba sax kii nga xam ne moom moo ci ñàkk bakkanam di François Mancabou, ñu koy tuddee jàmm, Yàlla na ko sunu borom dollee yërmande. Moom daal dina ci wax bu baax a baax, yaatal bu baax a baax, waaye itam dafa gën a tàppewaat fort ci li nga xam ne ni moom moo di maninam, noonee la ko ñii di internet yi jàppee. Waaye itam li gën a jaaxal ay kàddoom internet yi la ñu wax, bokk na ci moom moomee di Serigne Mbacké Ndiaye, dafa rek daal di xamle ne au soir du 31 juillet, niki rek dimanche bi incha allah, ñi nga xam ne ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar ga mu far dinañu am incha allahu rabbi 130 députés yi nga xam ne ni ñoom njortu nañu ko. Mu mel ni chiffre la joxeeti, waaye itam ñii di internet yi la ñu def bokk na ci rek daal di koy génneel lii di démbam, ndax nee nañ ko 10 ans ci ginnaaw joxe woon nga ay chiffre ci ay élection, ndax buñ dee xool en 2012 waxoon na fi rek ne kii di Abdoulaye Wade dafay génn ak 65%. Ba ñu ci bari bari ci internet yi wax nañu ko ne bu fekkonte ne boobu démocratie bi nekk ci kii di maître Abdoulaye Wade ak ngëm-ngëm bi nekk ci moom, amaana tey mentoram ki mu faral tey jii di Macky Sall du mës a toogaat ci boppu nguur gi. Donc tàmm nañu moom muy génne ay chiffres ci ay élection ak yeneen yu ni mel, mais li fëkk ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi bokk na ci ana lan moo waral sortiem bi. Bari na ci tam bokk internet yi ay questions yu ñu posé, nee nañu daal bu ñu gisee ñoom ñi nga xam ne ñoo war ta wax boobu ba tey ji ñu ngi noppi, bu ñu gisee ñu génn heure bi dañuy xalaat ne seen mentor xëy na daf leen a jox feu vert ne leen il faut ngeen génn jéem a wax. Looloo tax moom tam mu mel ni rek ñoom internet yi ñoo ko wax, mu mel ni ku tiit wax, waaye itam ay waxam daanaka jàppeewuñ ko dara, du jarul leen dóor seen doom, ndax yàgg naa wax loo xam ne nii aussi duñ ci teg seen gët. Te it wàllum politique jamono ji bu fekkonte ne rek ku war a wax moom nekkul koo xam ne war naa wax, moom Sëñ Mbacké Ndiaye.
Tey Maïmouna, lu tax seen ay kilifa sànq avant en coulisses ñu ngi koy waxtaane, toog ba léegi rek ñoom ñëpp doog a génnandoo, te ils avaient 21 jours de campagne, ñu toog ba tey ñoom ñëpp envahir les télévisions également, ñii di point de presse, ñii di jënd ay temps d'antenne et également lu tax ñu toog ba léegi? Ndax c'est le chef qui a fait le rappel des troupes pour ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw wala lu xew?
Alors di rafetlu bu baax question bi. Nekkuñu ci dëkk bi nga xamante ne dañu naan chef la ñu nekk wala leneen. Campagne la ñu nekk, te campagne bi ñu nekkoon dafa am ñi nga xamante ne ñoom la ñu def ci liste yi. Ñi ñu investir ci liste yi nag, ñooñu dañ leen di bàyyi ñu dem wàcc sur le terrain, wax ak sénégalais yi, convaincre leen ba nga xamante ne li ñu fi jot a def dañ koy continuer. Donc loolu moo nekkoon li nga xamante ne jox nañ leen temps de travail boobu noonu sur le terrain. Bu jeexee nag, yaakaar nañ ni tey yéen sax tey mooy seen dernière émission bi nga xamante ne yéen a ngi koy def. Donc c'est tout à fait normal que képp ku nga xamante ne bokk nga ci biir coalition bi wala ngay jàppale li nga xamante ne mooy président Macky Sall par rapport ak gestion bu mu nekk di def, da nga war a mën a génn joxe sa kàddu wala boog nga wax li nga xamante ne moom nga xalaat, parce que liberté d'expression la, c'est tout à fait normal. Te leader bu nekk tamit am nga lu mu tuuti tuuti mbooloo boo xamante ne mi ngi sa ginnaaw. Te soxla nga ñooñu seen voix ba nga xamante ne di nga boo waxee ñoom dinañu déglu li nga xamante ne loolu nga wax. Ñu utiliser ko positivement ci kii bi. Donc du loo xamante ne phénomène la.
Du woon débat De, dañ la may rek.
Non, waaw, mais du da nga ma interpeller, du loo xamante ne dañ ne ñëpp ñun jógandoo, mais dama lay wan ni rek dafa am logique bi nga xamante ne ñun moom la ñu suivre dans le cadre de la coalition ba fi ñu toll
nii. Nga xamante ne Serigne Mbacké jox nañ ko, ñoom habitué nañu di def ay pourcentage ak ay chiffres. Gisoon nañu ak Boun Dionne également et ça c'était avéré, ñoom li ñu waxoon moom moo am. Est-ce que tey ji amul leen wat ay crainte par rapport à ce chiffre de 130 députés yoo xamante ne il vient de l'annoncer?
Waaw, pour Boun Abdallah Dionne moom, monsieur le ministre moom waxoon na ko fi. Mu réalisé wu. Waaye kii moom waxam yi moom jarta dóore say doom, ndax waxoon na ko 2012, ñu ngi koy vaaraat. Boo gisee nag ñu génnandoo, boo ci xoolee bu baax a baax, ñi nekkoon ci président Ablaye Wade nekkaat ci président Macky Sall te ne woon du ñu mukk mukk ànd ak moom liggéey, ñoom rek nga gis fi mu ne ñoo mujj di génn. Loolu nag ku lekk avance tëdd pom. Comme fi mu ne l'heure est grave pour ñoom, xam nañ ne maintenant daanaka nag mbir yi leer na, ndax dessiné wu nag ci terrain bi. Xam nga lu neew yi moom wane.
Waaw.
Ku gis nag dëgg dëgg nag.
Maanaam dinañ am majorité, leer na.
Leer na sunu majorité.
Ñun ñooy am suñu majorité, leer na.
Wax ju tege nee la moom dafa leer que ne Yewwi Askan Wi day am majorité à l'Assemblée nationale. Ñoom sont tenus ñu génn wax pour président Macky Sall ne wax nañ te ku waxit boo bëggee say wax saf xorom rek, président Macky Sall wax dëgg Yàlla Sonko bu ko Yàlla wàcce wutoon ñoom ñii dinañ ko créer, ndax ku ci bëgg siiw rek tudd ko.
D'accord.
Lii moom jaaxal na.
Yéen it ci ngeen dëkk yéen ñun ngeen yeewoo di ñu fanaanoo.
nag
D'accord, rapidement, en 30 secondes.
Ndax bu du toon ñoom yéen kenn du yëg ne yéen a ngi ci
30 secondes après ñoom.
En 30 secondes, parce que yow li nga wax tamit, Youssoufa, bu ko xeeb de.
Ah.
En 30 secondes. 30 secondes par rapport, parce que lii c'est pas le débat, c'est benn rubrique bu muy def la.
Bien sûr.
Je vous interpelle tout simplement.
Du ma dépasser jamais li ñu wax ñoom ñaar, ça c'est sûr. Dama bëggoon lu leeralal la ni Serigne Mbacké Ndiaye moom waratul wax Sénégal. Ñun dañ ci d'accord parce que dañu gis ni dafa ànd ak Ablaye Wade ci bépp musiba bu Ablaye Wade def fii. Troisième mandat bi ñi entêté Ablaye Wade pour mu wut ko, ñëpp xam nañu sëñ Mbacké Ndiaye da ci jouer un rôle particulier. Mais ak Aïda Mbodj mi waxal Yewwi Askan Wi, xaritu Sonko, ak kii si Habib Sy. Voilà, kon ku nekk da nga am muy bennoo muy Yewwi Askan Wi, da nga réceptacle ñi créé musiba yi gën a garaaw fii en 2012. Rey fi ay 12 personnes. Ñoo fa nekk, ñee di waxe côté bee pour le gouvernement, ñee di waxe côté bii pour Yewwi Askan Wi. Libération bi mooy aar Sénégal.
Charles, micro Youssou, s'il te plaît. Coro, ñu continuer.
Donc Awa, dañuy dikkaat ci keneen koo xam ne ni aussi dafa daal di addu te internet yi jàpp ne aussi xaaruñu woon mu addu, waaye itam mu wax ci li nga xam ne ni moom moo di ci yële élection te dans les normes sax nag dafa bëgg dafa war a wax, mu di kii di Mamadou Lamine Massaly mi nga xam ne mi ngi fare fële nga xam ne ni moom moo di ci Bokk Gis-Gis liggéey bu Pape Diop. Ba tax na moom ni kiy démb nag ci benn télé de la place la ñu ko invité ci kaw foofee nag dafa rek daal di tontu kii di Ousmane Sonko ginnaaw wax yi nga xam ne yëkkati woon na ko, daal di ne rek ñii nga xam ne mooy ñenn ci opposition bi sax la wax ñu mu weesoo wàllu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Yewwi ay listu ki nga xam ne ni moom moo di Macky Sall la. Ci loolu nag la doon àddu, waaye itam dafa daal di yëkkati ay kàddoom ba mu jóg bu baax a baax. Lu ni mel aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi pardonné wuñu ko parce que moom dafa daal di rek yàq mbelengaan comme d'habitude kii di Ousmane Sonko, ndax nee na yu wax ju mu wax waru ko wax benn yoon, te it dafa leen a tuumaal tuumaal boo xam ne ñoom duñu ko baal. Waaye itam dafa gën a sori ci ay waxam moom mi nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Massaly, ndax nee na kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko amal na ko ay yoo xam ne nii xamal na ko su ko weddee rek bu soobee Yàlla moom dina génne ay preuve yoo xam ne nii am na ñetti yoon yoo xam ne nii xam na ko mu jokkoo téléphone ak kii di président Macky Sall. Ci ñetti yoon yooyu nag bu ci nekk am utal na ko date ne jokkoo nañu ci diggante boo xam ne nii nee na sax dem na ba kii nga xam ne nii moom moo di Ousmane Sonko am na benn yoon boo xam ne dafa woo kii di président Macky Sall di ko ñaan ngir rek mu daal di bàyyi seen liste mu jàll. Waaye itam kii nga xam ne moom moo di Macky Sall daf ko ne rek na fexe ba neutraliser xale yi ba bu ñu génn. Waaye itam moom mi nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daal di mujjee ne ko rek dossier bi nga xam ne moom moo aju ci digganteem ak Adji Sarr da koy ñaan ngir ñu teg ko ci suuf, ndax loolu rek moom moo ko të. Moom Mamadou Lamine Massaly bokk na ci yeneen nag yu mu wax yoo xam ne nii ñoom internautes yi nañu ko jàppee rek ba tey jii comme noonee rek daal dina daal ñi war ta wax à chaque fois ñoom ñooy génn di wax. Moom Mamadou Lamine Massaly lépp loo xalaat rek ci àdduna ñii di internautes yi yàq nañu ko ci kaw warul wax, te it yooyee waxam nga xam ne moom la yëkkati ci Ousmane Sonko nee nañu ko waroon na jaar feneen pour tontu ko, waaye itam fi mu ko tontoo baaxul, ndax xam nañu ne Ousmane Sonko Digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay partisans am, liñ ko mënta pardonné moom mooy muy déggante ak kii di président Macky Sall. Te aussi kii di Ousmane Sonko, boo ko xoolee ay doxalinam, xam ne nit mën na ko waat ne du question que dafay déggante ak kii nga xam ne moom moo di Macky Sall. Ba tax na aussi ba tey soril nañu ay seeni ay wax ci kii di Mamadou Lamine Massaly, ndax nee nañu ko waroon naa rus taxaw di expliquer lu ni mel, ndax ñëpp ñëpp ñi koy seetaan, bu dee xale ndaw yi sax, xam nañ ne li muy wax teguwul ci dëgg.